Maaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen di jaajëfe saay su nekk. Tey nag dañu ñëwoon ak yéen ci suñu juróom benn émission bi wax ne tey mun ngeen am dund bu neex. Mais balaa boobu maa leen di rappeler aussi ne jotoon nañ fi joxe ne leen si suñu juróomeelu émission ne leen Yeesu dafa ñëw toog ci suñu place. Balaa boobu nag ma nuyoo sama naataango Denis Biaye, di ko dalal. Denis Biaye, na nga def?
Maa ngi fi, Yvonne, di rafetluwaat daje bi, di ñaan encore sunu borom mu gën noo ubbi sunu xel, ñu mën a xam bu baax lu téere yi jàngale, ñi ñu mën koo jëriñu.
Denis Biaye, tey nag dañu ñëwoon tamit ci comme niñ koy defee saay su ne, di la laaj yoo xam ne ni ñun comme xamuñu ko daal, bëggoon nag nga leeral ñu ko comme niñ koy defee, te saa yu nekk da nga koy defee defin bu rafet. Tey nag ñu ñëwaat ko ci ay laaj yu bees, ndaxte gis nañu tey dañu indi ne que mun nga am dund bu neex. Waaw, dund bu neex naka la ko nit mënee am?
Waaw, xam nga dund bu neex luñ ko mën a am, ndaxte gis nga sama benn xarit dafay faral di wax ni diggante lem ak suukar, ban moo ci gën a neex? Ma ne ko dafay dépendre ci yow fu nga toll. Yow bu dee da nga toll ci fi nga xamante ni yow lem rek nga gis, lem moo gën a neex. Boo demee ci fi nga xamante yow suukar rek nga gis, suukar moo gën a neex. Moo tax nag ngir sunu dund neex, foog mu ñun ñu xam ci ban fànn leen nekk. Ndaxte bu dee ci àdduna rek lañu yaakaar, bés bu ne mu mbas nu. Ndaxte gis neen ci ay feebar fu ñuy wax ni tey jii coronavirus, xam nga kooku boo ko amee doo ko doonee neex na.
Dëgg la.
Lii nga xamante ni mooy sida ak taw yu metti yi nii, yooyu yëpp boo ko jaamaarloo xam nga neexut. Mais nag léegi yow sax yaakaar boo ko tegee ci Yàlla, Yàlla mooy doon sa lem, Yàlla mooy doon sa suukar. Kon yooyu yëpp bu jaxasoo, suukar si day gën a saf ba doo yëg nakar googu, kon dafay neex. Moo tax nag layte gi mooy bu mu ko mënee tënk mooy bu nu neexoo ak borom bi, nekk ak borom bi, dund bu neex rek leen ciy jëlee.
Ci kaw noonu aussi ma bëggoon xam naka la ñu war a mun a def ba am dund bu neex boobu ñuy wax, parce que man gis naa ne que dañu wax ne que Yeesu, comme ni ma ko waxee woon ci kii bi, dafa ñëwoon jël suñu place, dindi ñu ci baakaar, jël place su baakaar. Wante léegi mais loolu ci kaw loolu ñu ngi gis ne que nit yaa ngi kon ne di baakaar, am na ñoo xam ne nanguwuñu koo déglu. Léegi Yeesu dafa ñëw, nee na moom pour nit yi koy déglu. Léegi ban bunt la war a mën a fëgg ba bunt boobu wuyu ko?
Damay faral di wax ni sama ñu nga xamante ni ñoom lay jàngal kàddu borom bi, dama leen di faral wax ni gan gu neex dëkkal moo ñëw fëgg sunu bunt. Xam nga gan googu ñëwul rek toog wañ loxo yi dinu seetaan. Ndaxte nee na bu nu jàngee ci téere bi nga xamante ni mooy téere Apocalypse ba, ca saar 3 ci aaya 20, mu daal di wax ni maa ngi taxaw ca bunt ba te maa ngi fëgg. Bu amee ku dégg sama baat te obbi, man dinaa dugg te dinaa bokk ak moom lekk. Kon gis nga nekk na gan gi nga xamante ni ku neex dëkkal, comme ni ma ko waxee. Moo taxaw ci bunt bi, moo fëgg. Li muy xaar mooy ñu ubbi. Moom am na lu mu indaale. Lan la indaale? Mooy lu nu war a mën a dundee. Loolu la indaale, parce que waxul ne ko yow yaay togg de. Nee na bu ma fëggee nga ubbi, dinaa ñëw bokk ak yow lekk gi. Mooy indi lekk gi. Kon ñun ñu ngi toog ci sunu biir kër, xiif, xiif du nu rey. Mu am ko fëgg bunt bi, li muy xaar mooy ñu fëgg, ñu ubbil ko ngir mu ñu mën a bokk ak moom loolu le. Kon man bu ma fëggut, kon gis nga ni que kon lu neex duma ko mën a xam. Kon ci naqar googu rek lay nekk. Kon pour mën a am dund gu neex googu te taxaw na ci bunt bi di fëgg, li muy xaar ci ñun mooy ñu ubbil ko. Loolu dong la Yàlla di xaar ci ñun, ndaxte lu nu soxla moom moo ko yor.
Waaw, comme ni nga ko waxee ne nga Yeesu dafay ñëw fëgg di xaar ku ko ubbil.
Waaye tamit boo ubbilee nit ki te yow xamuloo ko, xamuloo ki ngay ubbil ki kan la, moom Yeesu moom lan la méngale boppam, moom lan la méngale boppam ba tax na boo koy ubbi, lan ngay xaar ci moom, lan la méngale boppam moom?
Xam nga kàddu gi, Yeesu jàngalkat bu mag la. Dafay jël ay misaal mën ci sukkandiku pour mën a wax nit ñi lu mën a dugg seen bopp. Moom mi ngi jox misaal, mu ne moom mooy garab gi. Te li nga xamante ni mooy lu tubaab bi di wax branche, moom mu ñun la. Gis nga garab bi ak li nga xamante ni mooy bant boobu tegu ci moom, bu tegu ci moom da ngay gis lu ñuy wax sève bi day jàll, mu mën koo may mu mën a am ay meññeef. Léegi nag li nga xamante ni pour mën koo gën koo mën a xam, bu nu jàngee ci téere bi nga xamante ni mooy téere Jean, ci saar 15 ci aaya 4. Téere Jean ci saar 15 ci aaya 5, mu daal di wax lile, ñu daal di ñu bind lii ci te aaya 4, mu ne: "Dëkk leen ci man, te noonu tamit boo leen ma dëkk ci yéen. Te bépp li nga xamante ni moom la ñuy wax sarment, bu saxee ci moom dina am meññeef, waaye bu teggee ko du mën a am meññeef." Gis nga tey ji boo demee ci garab nga xëcc li nga xamante ni mooy branche boobu, boo ko tegee fële ak diir da ngay gis mu wow koŋ, mais garab gi day continuer di tooy, bant boobu day tooy. Kon noonu leen mel. Kon Yeesu firndeel na boppam ni que moom mooy garab bi may meññ ci branche yi nga xamante ni ñoo ko lal.
Kon ci kaw loolu yaa ngi ñuy xamloo ne que dañu soxla Yeesu pour mun a meññi, ndaxte bu ñu nekkulee ci moom duñu mun a meññi. Kon suñu àddina yëpp dañ ko war a jël rek teg ko ci moom daal, en quelque sorte. Waa léegi ci kaw loolu maa ngi bëgg a xam kañ lay loolu mën a nekk, commencement wu union boobu nga xam ne dañuy ñëw nekk benn ak Yeesu. Loolu naka lañ ko mën a kiyee, naka lañ ko mën a defee daal, xëy ba nekk benn ak Yeesu, union boobu mën a nekk?
Waaw, comme ci misaal boobu rek nu ma ko waxe woon sànq, bu nu xoolee mooy garab gi. Garab gi mooy lan? Garab gi, comme ni ko téere yi waxee rek, ma delluwaat ci mooy téere yi Jean ci saar 15 ci aaya 5, mu daal di wax ni man maay garab gi. Mu daal di wax ni que yéen yéenay branche yooyu le, te boo leen dëkkee ci man di ngeen mën a am meññeef yu gën a sàkkan, ndaxte boo leen lalul ci man, boo leen bokkul ci man, doo leen am njëriñ. Kon sunu jokkoo ak Yàlla, sunu takk lu ñuy takk ci Yàlla, fës ci Yàlla, moo ñuy may ñi mën a am li nga xamante ni mooy meññeef yooyu le, mën a lu tubaab di wax mën a produire ay jëf yu baax.
Waaw, di rafetlu sa li nga ñu leeralal léegi, wante léegi ñu ngi bëgg a xamaat leneen, parce que defe naa il faut ñu yee nit yu bëri, ndax am na yu bëri yoo xam ne doomu aadama tey bëgg na koo xam, ndax benn ngi ni toog lu koy kii si diggante ma boromam ak Yeesu mi nga xam ne moom la Yàlla teg suñu diggante ak moom. Léegi dama bëggoon xam, su fekkee ne yow da nga dëkk ci Yeesu, yow nga dëkk ci Yeesu comme ni nga ko waxee, ñooy serment yi nekk ci kaw seb bi, moom mooy seb bi, lan lay jur loolu? Loolu lan lay jur?
Gis nga kàddu borom bi toujours ci ay tënk, ci ay misaal ak ci ay melokaan lay jël pour mën noo wax. Dafay mel ni tey jii, comme ni ma ko waxoon ci jàngat ba la weesu, bu nu demee ci daara yi, tout tànk yi ba àgg ci daara yi kawe, ku nekk am na nu lay jàngal ba sa xel gën a màcc, ngay gën a dem sa xel di gën a màcc. Léegi nag Yàlla nag pour mu woyofal nu mbir ya, Mu daal di wax ci li nga xamante ni mooy téere yi Galat. Bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere yi Galat ca saar 5 ci aaya 22. Galat saar 5 ci aaya 22. Mu daal di wax ni que waaye yéen li nga xamante ni moom la leen xel mu sell mi di leen may pour ngeen mën koo meññ mooy lan? Mooy cofeel, mooy bànneex, mooy jàmm, mooy teey, mooy baax, mooy dëggu ci li ngay def, nga ànd ak li nga xamante ni mooy woyofte, te itam nga am ci li nga xamante ni mooy nga dalu ci lépp. Kon gis nga ni que li nga xamante ni moom mooy li meññ sunu jokkoo ak Yàlla, lu ñuy meññ ñi mën a meññ mooy lan? Mooy li nga xamante ni moom la téere gi jàngale. Mooy jàmm, mooy bànneex, mooy am yaakaar ak li nga xamante ni moom laa jàng sànq ci aaya gi. Loolu bu nu takkul ci Yesu Krista mënuñu ko am. Dëgg la, tey ji am nañu baax, mais jàmm bi nga xamante ni moom la Yesu Krista wax ne jàmm jooju laa leen di jox, jàmm bu wute la ak ñi nga xamante ni ñu àndul ak Yesu Krista. Ndaxte duma koy faral di wax, xam nga tey jii ki nga xamante ni mooy benn waay gëm Yàlla ci jamonoy apôtre Pierre, ñi koy wax Polycarpe. Polycarpe bu ñuy ñëw pour faat bakkanam, mi ngi àndoon ak jàmm boobu Yesu Krista woote. Ndaxte buñ ko tëralee ba waa ji jël jaasi ba bëgg a dagg bopp bi, ñu ne ko waxal ne que bés ni ki tey Yesu Christ nekkul dara ci sa dund. Mu ànd ak jàmm bu mat sëkk, mu daal di leen wax ne que naka laa mën a bàyyee ki nga xamante ni bu ma nekkee ndaw ba màgget musuma def lu ma naqari, kooku jàmm rek laay wuyoo ak moom. Kon gis nga ni kon jàmm jooju dafay wute ak jàmm ki nga xamante ni xamul Yesu Christ. Moo tax jàngatu téere bi takku ci Yesu Christ lu mu ni may moo ëpp lu nu àdduna bi di may. Xam nga ci misaal te ki nga xamante ni mooy apôtre Pierre dafa ne yow Yesu, ñun bàyyi nañu lépp ba topp la, ana lan la ñuy jural? Yesu Christ daal di jiin ne ko maa ngi la koy wax ci dëgg-dëgg, jël naa asamaan mu doon seede, fii ci kaw suuf doo ko ñàkk ak ci dund bii di ñëw. Kon jàmm jooju, mbégte boobu moo tax Yesu Pierre mu bàyyi gaalam, moo tax ñeneen ki nga xamante ni mooy Matthieu mu bàyyi métier impôt bu mu doon def, douanier bu mu doon def. Kon loolu le moo indi takk ak Yesu Christ lu mu ñuy indil moo ëpp lu nu àdduna bi du nu jox.
Maa ngi rafetlu waat sa tontu, wante dama bëggoon xam ci kaw loolu aussi ban assurance lañu am ci kaw loolu yëpp Yesu Christa si ñëwam ci kaw suuf, ban assurance lañ ci am ñun?
Loolu daf dama ci rafetlu. Xam nga damay faral di wax ni que cofel day xëcc cofel. Xam nga ci kaw croix ba la Yesu Christa wan lan mooy cofel. Xam nga tey ji bu doon man Denis dañu wékk ca croix ba, ay saaga rek la ñuy dégg ak ay kàddu yu ñàkk teggin. Waaye Yesu Christa cofel bu mu fa wone ak luñ ko teg yépp, mu yuuxu kàddu bi nga xamante ni moo dawloo man Denis sama yaram. Bu mu nekkee ca croix bi lan la wax? Mu ne Yàlla jéggal leen, jéggal leen. Kooku cofel la.
Dëgg la.
Moo tax Yesu Christ léppam cofel la. Léegi nag cofel bu mu wone boobu ba nangu man ma koy saaga te fayul, mu nangu man ma jiin ko nekk moom mooy bandi bu gën a mag te defu ci dara, xëccoowul ak man, ndaxte xam na ni deewam moomee indi man tey ji mu dund. Mu ne bëgg naa Denis ba jaral na ma ma dee ngir Denis mën a dund. Waxoon naa ci jàngat wala weesu ki nga xamante ni mooy jaam boobu nga xam dañ ko doon yóbbu ci marché bi di ko jaay, mu naan man ku ma jënd duma la liggéeyal. Waaye kooku bu mu ko jëndee dem ba ci yoon ne ko dama laa Dama laa jënd pour firi la. Bëggatuma nga nekk jaam, dama bëgg nga nekk nit ku moom boppam. Mu daal di dem ak mbégte, dem ba ci mu ne: "Ah, kii duma gën a gore, ndaxte cofeel bu mu wone, jël xaalisam, jël léppam ngir jënd ma, ma mën a firi, nekk nit ku moom boppam. Kon bis ni ki tey kii dama koy gunge ba fu muy dem di firi ay jaam. Bu jaree liggéey pour ñu am koppar googu, man dinaa ko liggéey mu am koppar googu, ndax ñu mën a firi yeneen jaam." Kon man itam, man mi di wax ak yéen samay mbokk, ci tànk yooyu laa taxaw. Cofeel bi nga xamante ni moom la Yàlla wone ba dindi ma ba mu ko mën a bëgg, maa ngi wax ak yéen tey jii, cofeel googu ku nekk ci yéen war nga ko mën a am, ndaxte Yesu Krista bàyyu la, seetaanu la, dafa ñëw pour yow itam nga mën cee bokk.
Ah, man de maa ngi ñaan cofeel boobu Yesu Krista indi, Yàlla naa ko jëriñoo, te ñun ñëpp ñu bokk ko. Yéen ñi ñuy seetaan aussi, ngeen ñëpp ngeen jëriñoo ci cofeel boobu Yesu Krista indil ñu. Ci kaw loolu nag ñuy tàggatoo ak yéen. Frère Denis Biaye, maa ngi lay sant di la gërëm, sa taxawaay rafet na. Ñu leen di jox dig daje bu beneen yoon, incha Allah. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf.